Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali suñu waxtaan ak yéen, dañuy naqarlu di ñaawlu li xew ci réewum Sénégal ci bay bayal, loolu tubaab di wax laisser-aller. Man ba tey dama cee tiit, ndax damay gis muy yokk waaye gisaguma mu deltu ginnaaw. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi am nañu liggéey bu rëy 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 bu rëy, te liggéey bi li ci jiitu mooy jaay citoyens yi doole, jaay leen doole, jaay leen violence. Li may wax, je pèse bien mes mots, te yaakaar naa ne dana bari sénégalais yu ànd ci lii may wax. Jaay leen doole, jaay leen violence, parce que indiscipline bi dafa ëpp, fa jéggi dayoo. Pour ñu dakkal seeni façon yi ñuy doxale ci askan wi, il faut que ñu jaay leen doole. Ay citoyens yoo xam ni xamuñu yemukaay ci benn domaine, xamuñu yemukaay. Lu leen neex wax, lu leen neex def, ku leen neex àndal, fu leen neex dugg, nu leen neex doxale. Sama wax ji li ko gën a indi bari na moos lu ñu mën a joxoñ baaraam, waaye démb wala bërki démb ay journaliste ñu ngi toog ci benn plateau télévision. Ku ñu wax, defe naa Pape Ndiaye moo leen jiite. Xam ngeen Pape Ndiaye, l'éternel Pape. Ña nga nekk ci dossier bi nga xam ni pendant devant la justice, nga xam ni procureur da cee ubbi enquête mu jëm ci faatu Moustapha Ba. Su doon ci réew mu normal, benn citoyen du ubbi gémmiñam wax ci, ba ci journaliste nag laa wax, ndax d'abord amuleen benn élément, benn bu ngeen mën a sukkandiku, lu ngeen mën a tàmbalee di seeñu ay yax. Ngeen di wane njàmbaar, gën a xam, gën a njëbur, gën a rëy fit, maa jëkk ci information bi. Vous êtes indécent. Bu seen ndey yi dee woon, wala seen baay yi dee, wala seen frères yi ak seen cousins yi, du ngeen ko yéeye ay yax noonu, parce que da ngeen nekkul ay nit, ngeen nekkul ay nit. Wallahi bu doon yéen la, du ngeen def nii. Ngeen a goree di, du ngeen sax ay jullit daanaka, parce que am na comportement yoo xam ne ku koy am di wut buzz, wut information à chaud, wut kooku nekkatoo nit. Bay ñu wax naan jullit nga, dootoo nit. Tu n'as plus le rang d'être humain. Yow yaag rabu àll yi yéen a yem. Li ngeen di wut mooy lu dugg ci seen métier rek. Réew mi nag moo toll ci nag, kon may wax ñu jaay leen violence bu mat sëkk. Ku ci waxati ci loo xam ne waroo cee wax, procureur moo lay yebal ndaw ñu jël si la. Procureur moo war a yeble ndaw ñu jël si la, ne la ratt ci kaso bee, ndax da nga wax li ngay wax amul ay liyaar de. Toog ci plateau bi, may naa leen ay fan lu yàggu, lu des xamul daa yàggul. Yooyu procureur danaan la déedéet, yàggul, yow moom waxal li nga ci xam, boo ko waxul ñu yóbbu la ca kaso ba, nga may nit ñi jàmm, parce que da ngeen a ñàkk jom. Vous ne méritez aucune forme de respect, parce que yéen respecté wu leen askan wi ngeen seqal mbir mi. Faaw ñu jaay leen violence ci lépp nag. Sénégalais yi, gis nga ñiy jiite réew mi, suñu bëggee réew mi normal, danañ fi def lu nuroog dictature. Jaay doole, jaay doole, parce que nit ñi itam il faut que ñu xam ni am na lu ku mën a damm seen loxo. Il faut que ñu xam ni am na ku leen mën a freiner. Il faut que ñu xam ko, parce que anarchie bi, anarchie la ñu nekk, anarchie. Xar yu dagg nekk ci caawoo sax, ni ñu ni sénégalais yi mel meluñu ko. Fu ne nit bay fa boppam di def lu ko neex. Boo génnee ci mbedd mi, Boo génnee ci tëli bi, boo demee ci bureau yi, boo demee ci marché yi, foo mën a dem, nit ñi bii comportement la ñuy am. Amul kenn kuy régler boppam. Man bu ma doon dawal sax ba seen nit mu taxaw ci booru trottoir bi, ma xam ko, war a wax ak moom, sama bët yi ci rétroviseur yi lay nekk, ci rétroviseur yi lay nekk. Sama tànk mi ngi ci pédale bi te damay tafu ci trottoir bi, yàkkamti nag bañ kenn naan ma pimp bougel. Mais lii kenn xamul lu mu doon. Ñu yamale suñu kàddu foofu en attendant ñuy ciy dellusiwaat. Ma dégg doomu Jean Paul Dias bu jigéen, ndeysaan, su ma juumul Ousmane Sonko la doon tontu, parce que nee naa dafa tudd baayam. Baayam nag c'est un acteur politique. En attendant magam bu góor di acteur politique. Yéen a nekk ci làng gi, kon faawu ñu tudd leen. Lañ leen di tuddee nag, ànduma ci benn façon tuddin bi. Loolu moom sama kàddu ca kaw, sama kàddu ca kaw. Mas naa ko fi wax ak sama benn xarit ci fan yi weesu, ndax kàddu googu ñu yëkkati di ko wax, nit du tuumaal askan, du tuumaal nawleem. Te loo xam ni amuloo ci preuve, boo ko waxee fii, suñu borom mën na laa nattoo yow itam, ñu waxal la lu ni weng, lu ni toll. Waaye ay boo dajeeg suñu borom, da nga xam ne lépp dëgg la. Diwa la jur te juru ko, diway sa baay te du baayam, te jubluwoo ci lu dul wax ju ñaaw. Lu jara seet la, lu jara seetantal la, lu jara seet, lu jara seetantal la. Ku ko génnee ci sa gémmiñ, waratuloo nelaw. Su dee jullit nga, su dee nit nga, su dee am nga yëgukaay, waratoo nelaw. Parce que mere sa moroom rek, diwa la jur, sa baay juru la, sa yaay dañ koo biiraloon nangam, yooyu na ngeen ko seet, na ngeen ko seet. Suñu borom boo moytul dana la fi nattoo lu mel na loolu nga wax kooku. Waaye bu la ko nattoowul moom, li ma wóor moom à 100% mooy doo jéggi siraat te layoo woo kook suñu borom, su fekkee ne loola da nga koo sos rek te amoo ci firnde. Kon boobu laa d'accordul, bu ñaaw bi, bu yiwadi bi, boobu d'accorduma ko. Te sama kàddu benn la ma sa doon, ku ne xam na ko, amul kenn ku ma ko nangul, amul benn mbindeef, quelle que soit l'animosité de ton ennemi. Amuloo yow droit yenn yi di wàccee sa bopp ba ci niveau boo xam ne bii du niveau jullit, du niveau yu gor. Ma dégg nag doom ji jigéen ji ma ngay tontu, nee na notre éducation ne nous permet pas de parler des parents d'autrui. Loolu moo war a doon nit ku normal. Sama yar mayuma may tudd bàyyu jàmbur. Loolu moom maa ngi lay tàcc ci loolu. Waaye yaakaar naa ne nag du kaawu sa frère moom, parce que nag bàyyu jàmbur, baay bu ndaw ak baay bu mag a ci yem. Waaw, baay bu mag ak baay bu ndaw ñoo ci yem. Exemple bi ma ciy joxe mooy bés bu ne mu wax fi, démb rek dégg naa vidéo bu muy wax Ousmane Sonko fenkat. Loolu kon dañuy accepter ne jëflante bee ni tollo, loolu la ñuy accepter. Nit bu commencé di génnee nag ay insanité, day xaar moom it ñu jox ko. Man mii maa ngi xaar bés bu ne sama wàll, léeg-léeg sax ñu commenté ma ko. Kon je le gère. Bu fekkee da ngeen di commencé di génne ay wax, da ngeen di nangu ku leen ko wax, parce que milieu bi mooy àgg foofu léeg-léeg. Sa baay nag nga ne moom def na ci Sénégal dara. Man xawma lu fi sa baay def, wax dëgg Yàlla, lu dul di saaga ay nit, di saaga ay nit. Sa baay da daan saaga ay nit, kon waroo bañ ku ko saaga tey. Li may wax nag, xëy na fekke woo ko wala danga cee bëgg dëgg sab tànk, waaye sa baay saaga ay nit dong nag la fi nekke woon. Sa papa laa tuddee woon ŋaññ, ndax moom du ree. Néew na ku mës a gis sa baay di wax jàmm. Moom gémmiñam day burusu rek. Te it nag, nous nous souvenons parfaitement de ce qui s'est passé durant les deux décennies yi weesu. Moom ci Ablaye Wade la jëkkoon dem ba muy créer BCG. La ca xew xam nga ko, xamoo ko xëy na, wala boog xëy na nettaliw ñu la ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak yamu defoon ca yeneeni dëkk yoo xam ni loolu ba tey histoire bu ma dugg ci xóotal. Kon tu es dans ton rôle de bonne fille, tu es en train de sublimer ton père. Boo demee ci livre bu ñuy wax De l'amour, Stendhal moo ko bind.
Am na luñ ciy tuddee le phénomène de cristallisation. Maanaam nit boo ko bëggee di ko takkal ay caq, di ko takkal ay caq, doo gis ci moom dara lu bon, doo gis ci lu moom lu ñaaw. Loolu nag rôlu doom la ci bàyyi. Léeg-léeg sax wolof naan saabu bay ndey di fóote doomam du jeex mukk, waaye saabu ba baay doom di fóote baayam it noonu, c'est tout à fait normal. Waaye ton père n'est pas blanc comme neige, malheureusement. Loolu ngay souhaiter naan je souhaite que tout le monde ait un père comme le nôtre. Déedéet, man moom je ne souhaite pas avoir un père comme toi et je ne voudrais pas que mes enfants aient un père comme le tien. Sa papa bu contribuer ci démocratie Sénégal, nam ca contribuer moom, su dee def na ca lu baax, def na ci lu bon ba tàyyi nag. Loolu moom bul nax sa bopp. Te njaaxum gi gën a rëy ci say wax mooy si vous avez un père comme Jean-Paul Dias, c'est ce qui vous permet d'être maire de Dakar. Loolu ñàkk a xam àddina la. Kon da ngaa jàpp ne sa mag ji nekk gi mu nekk maire Dakar, sa bàyyee ko jur moo tax. Loolu njaaxum la, ça c'est une bêtise. Te nag wax dëgg Yàlla, su dëgg rek neexee Yàlla, c'est grâce à Ousmane Sonko que ton frère est devenu nag maire de Dakar. Wax dëgg Yàlla, joué na ci rôle boo xam ni sa baay boobu joué wul ci loolu, ci rôle bi. Booy wax nag ak affaire ay say papa day jur ay doom yu tekki, xamoo luy tekki moom. Tu as tout compris sauf l'essentiel. Tekki moom xamoo sensu tekki. C'est gam foofu nga toll di wax ci loolu. Suñu kàddu ñu ngi koy daaneele ci Macky Sall, l'éternel Macky Sall, di ñaawlu rek ñàkk ñëwam ci campagne électorale bi. Waaye nag waxoon naa leen fi ne leen bettuma campagne électorale. Un ancien président de la République nga nekk cim réew liggéey fa, su dee dangaa liggéey te nga wax ko, nga ne askan wi xam nañ ko, gis nañ ko, boo paree da ngay def ni Jerry Rawlings defoon, toog ca Ghana. Abdou Diouf xam na ne defu fi dara, Senghor xam na ne defu fi dara, Abdoulaye Wade xam na ne defu fi dara, Macky Sall it xam na ne defu fi dara. Ndax réew bu weeg da nga am fierté réew ma, bëgg réew ma, mu ne ci sa deret di daw, mu wóor la ne def nga fa te defoo fa njombe luñ la mën a toppee. Boo fa jógee, yaakaar naa ne doo daw wax xet génn réew ma. Man li may wax nag lu ñuy teg baaraam la. Maroc moo dàq Sénégal, loolu moom kenn du ko nattable. Maroc gii, laaj leen ñi dem Maroc. Maroc comme àjjana par rapport ak Sénégal, comme àjjana par rapport ak Sénégal. Wallahi li may wax duma ko sos. Am naa sama benn frère, nee na ma man damay toxu Maroc, man ñibbi laay def. Ma ne ko booy dem bu ma fi bàyyi, waaye su dee da ngay dem yóbbaale quelques Sénégalais moom, man je préfère man bañ a dem, ndax léegi ñu def Maroc comme Sénégal. Kon Macky Sall ñàkk ñëwam bettu ma. Waxoon naa leen ko, newoon naa leen lépp la mën a def ba mu des ñëw ci Sénégal fekk ci élection yi, te gëwuma it mu fekk mu ñëwati fii, ndax Macky Sall bëggul ku ko saaga. Boo ko saaga mu fexe ba saaga yi jeex ak nu mu jeexe. Su la mënee tëj kaso, tëj lu la, bu la mënee ger, ger la. Noonu la fi defoon Kaliphone ak Awuskiti. Luñ ko waxul ci lu ñaaw, foog ñaawaay tàmbalee nag la ñu tàmbalee ba fa mu yem. Fa ngeen mu jëg moom gis ngeen ko. Kon Macky bëggul ko ko saaga, loolu moom ku ne xam na ko, te looloy firnde ji. Wut nag ay saagakat, Moustapha Diakhaté, Khadim Samba, consort, ñuy wax yu ñaaw, ñuy wax yu ñaaw, parce que ñooñu wax yooyu du woon lu gratuit, du woon ay far fii wala far fële, jëf yu ñaaw lañ koy tuddee. Macky Sall bañul, bëggul ku ko yuuxoo, bëggul ku ko doyadal, bëggul ku ko tuutal. Moo tax xam ne bu duggee ci Sénégal, bés bu ñëwoon campagne dañ koy yuuxoo. En tout cas dana am zone yoo xam ne bu fa demee ñu yuuxoo ko. Loolu moom la xam bu yàgg, xam ko xamin bu leer. Moo tax tegalu tànkam fii. Kaso bi mu jàppoon nag nit ñi di leen ko tëj, moom la gën a ragal. Am na nag luñ ci nettali, loola moom awma ci preuve à 100%, waaye bi ko Abdoulaye Wade singilee daal, nee ñu dafa daw ci Alaaji Baara rahmatullah alayhi. Loolu nag histoire bi am nañu ci wax yoo xam ni peut-être neex naa vérifier, neexut a vérifier.
Waaye histoire bi moom lu réel la digganteem ak Ablaye Wade. Daf may tëj, daf may tëj, daf may tëj. Kaso boobu mu ragal moom la tëj nit ñi, tëj sans état d'âme. Xalaat nag ne bu dellu see danañ ko rendre ay laaj ay compte, moo tax tànkam dootu fi tegu. Lii ma leen di wax, bu ko kenn am lay laam-laamee, fii ba 15 at du ngeen gis Ablaye Wade ci réew mi. Mënuma koo waat nag parce que jullit laa te damay am réserve. Waaye waxuma Ablaye Wade laa wax, Macky Sall laa bëgg a wax. Du ngeen ko gis tànkam fii, du ñëw Sénégal parce que ab ragal la. Jàpp na ne suy ak si aéroport ñu koy mënote. Ndax nag wallahi Macky Sall am na compte yu mu rendre Sénégalais yi, am na compte yu mu rendre Sénégalais yi de, yu wér. Ñii ma leen wax yépp nag mooy ñi gënoon a bañ Sénégal: Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade ak Macky Sall. Li ma ciy joxe firnde nag mooy juddu fi, yaroo fi, teraanga yépp fekk la fi, nga am fi li nga fi am, xëy suba pare ci jël say bagaas ne mot wuti bitim réew. Loolu daal moom ku ko tudde lu dul bañ réew mi, xamuloo sensu bañ réew mi. Man loolu moo ci sama tekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.